Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëwaat ci li xew Burkina Faso, parce que man lépp loo xam ne day xew ci Sénégal, di xew ci Afrique, daf maa yitteel. Man panafricain laa, bokk na ci li tax ma topp président Ousmane Sonko, bokk na ci. Gis nga Ibrahima mi Traoré bu Burkina bii, Afrique gépp dañ ko war a ñaanal, Afrique gépp dañ ko war a jàppal tànk, ndax jàmbaar la. Depuis mu toog Burkina ak léegi, bii mooy 11 yoon ñu koy jéem a coup d'état muy échoué. Ñi koy coup d'état lañ bëgg mooy Ibrahima Traoré doxatul ci seeni intérêt muy Burkina, ndax tubaab ku ne xam na ne intérêt rek la xam. Fu intérêt menacé woo, jaral na ko lu ne. Loolu waral ngeen di dégg ñu naan la réew yi amuñu ay xarit, ay intérêt la ñuy sàmm. Loolay dëgg. Ibrahima Traoré nag day jàmbaar, te bi nga xamante si nii ñoom jël nañ Niger ak Mali ak Burkina, bloqué leen, joxatul leen yenn fonds. Tubaab yi li leen gën a jaaxal mooy pourquoi dëkk yooyu di dox. Looloo waral coup d'état yi di am. Mercenaires yi nag am na ci ñoo xamante si ni Côte d'Ivoire lañ nekkoon. Am na ci coup d'état boo xamante si ni 5 milliards lañ tegoon ci taabal ji, bii ñu teg 25 milliards. Bii nag li ci gën a garaaw mooy colonel bi daf ko ànd ak ay kilifa diine, ay niti diine yoo xamante si nii ca dëkk ba lañ nekk. Ñoom ñëpp teg nañ leen loxo, ñoom ñëpp teg nañ leen loxo. Ndax tubaab bi saa bu gisee ne intérêt mi ngi menacé wu ci dëkk bi, fu mu mën a jaar pour dugal ay koppar ci réew moomu ngir déstabiliser ko, da koy def. Moo waral ay ONG yi dara baaxu ci. ONG yi ngeen di dégg dara baaxu ci, parce que ci yooyu képp la ñuy dox, doxuñ ci leneen. Dinañu dem ba jël seeni intellectuel yu malhonnête, tas leen ci biir Afrique, ci pays bu mel ne Sénégal, teg leen ci ay plateau ñuy wane ne dëkk yooyu doxuñu ngir coup d'état moom moo ko waral. Loolu tubaab yi ñoo koy digal ñooñu pour ñu toog ci plateau yi di ko def. Mais xam nga 10 coup d'état yu réussirut su amee rek am na lu tax. Day fekk say renseignement danoo baax. Maanaam Niger, Mali, Burkina bokk nañ ci ñi gën ay renseignement, parce que coup d'état pour nga mën a fexe ba du antu, faw nga am ay xabaar yu jiitu. Parce que ñoom liñ préparé woon moo yëkkati ay drone rek xëpp ko ci kaw ba Ibrahima Traoré. Parce que bu ñu ñëwee dañuy njëkk a diaboliser xeet wi mi ngi rey lii, xeet wi mi ngi rey lii, loolu la ñuy njëkk a def. Suñu ko defee ba pare nag ci la ñu nag jóg. Mais loolu jàllu, ça ne passera pas, parce que population ba ci boppam ñoo bëgg Ibrahima Traoré. Muy ay FMI, ay Banque mondiale, ñooñu lépp ñe léegi ñëpp dañuy dawaat demaat ci ay Mali ak Niger. Parce que lan moo tax dëkk yooyu utiliser wuñ fonds ñooñu ba pare di dox? Parce que exemple Niger ci Afrique croissant moo ko ci ëpple fi mu ne nii, 8% la ci yor, 8%, huit. Lan la def? Pétrole la jël téyel ko boppam. Entreprise étranger boo xam ne wàccoo woog la nga xamante si nii moom la réew ma santaane, mu jële la fa. Ñaari entreprise yi chinois jële na leen fa bu yàggul, ngir li mu leen wax sàmmonte wunoo moom. Parce que ba Niger day bañ nga ñëw jógee étranger, ñi fay liggéey étranger yi par exemple di fayeeku 1 million, doomi Nigéria nga di leen fay ay 100 000 ak 300 000. Li mu lay wax, li ngay fay chinois bi 1 million, moom ngay fay Niger bi. Ñooñu jëfandikoon mu dàq leen, jële leen fa. Voilà, nii la yëf yi demee.
Te dañu seetlu ne dëkk yooyu lan def, dañu fexe ba nandal seen population pour que ñu mën a jàpp ci économie réew ma, ci ay leviers yoo xamante si ni teg nañu ko pour réew ma di mën a dox. Mooy fexe wax ak population ba, su fekkee da ngay jënd suukar, suukar si lan nga ciy teg ngir dimbalee ko réew mi? Bu fekkee da ngay jënd ceeb, ceeb bi yow en tant que loo xam ne duñ la ko forcer, lan nga ciy teg ngir dimbalee ko réew mi? Bu fekkee sax da ngay jënd carte crédit, lan nga ciy teg ngir dimbalee ko réew mi? Ci loolu la réew yooyu nekk. Ba ci jamono ji, ñi nga xam ne ñoo leen ëpp renseignement bëriwut, te réew mu la ëpp renseignement rek, réew moomu moo la gën a dox, te réew yooyu ci lañ nekk. Léegi nag tubaab yi gis nañ ne ñoom jéem nañ leen a naj, jéem nañ leen a xoj, mais teewul réew yooyu ñi ngi développé, ñi ngi doxal seen bopp. Lan moo leen di doxal? Ñu gis ne dañuy fexe ba li ñu am ci seen biir réew ñu di ko dundee, xamal population bi lan mooy dëgg. Lan moo waral yeneen réew yi nga xam ne coup d'état nan, tubaab yi jéemuñ ca dara, lu mel ne ay Gabon, ay Guinée? Parce que ay mercenaires tubaab ñoo fa coup d'état toog fa. Kon du ay coup d'état moo leen naqari. Tubaab bi li leen naqari moom mooy naka ngay fexee ba doon seeni doom. Loolu nag la Mali bañ, loolu la Niger bañ, loolu la Burkina bañ. Loolu moo waral ñuy def tentative yi, te ce ne passera pas. Da ngay dégg ñu naan la danoo coup d'état, kenn falu leen. Réew moo xamante si nii bi nga koy coup d'état, population bi ñoo génn di la tàccu. Réew moo xamante si nii bi nit jógee di la jéem a coup d'état, population ju ñoo génn ne ko lu lii du fi amee. Kon kooku yaa gën a légitime kin génn fal ko, ëppalewu la dara. Kon kii Ibrahima mi jàmbaar la, dañ ko war a bàyyi xel bu wér a wér a wér a wér te ñaanal ko. Jàmbaar la de, bu baree ci Afrique rek Afrique dox.